Salaamaaleykum les amis internautes, comme ni leen ko waxee rek, ñu ngi ak Soxna Khady, di Soxna Fifty ci bésu Fifty bi tey. Soxna Khady, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax, di leen ziar yéen ñëpp, di leen gërëm, di leen sant ci seen teewaay. Franchement, amuñu seen fay. Ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen ñaanal ci weeru koor bi ñu nekk, Yàlla defal leen jàmm te barkeel seen liggéey.
Ban yëg-yëg nga am tey ci bésu Fifty bi di sa bés, nga jur sa doom tudd Wally Ballago Seck?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek. Franchement, yàgg naa am yëg-yëg parce que macha Allah, njaboot gi ñëpp ñu ngi leen tuddee ay borom baax lañ, bëgguñu, mais bii dafa spécial, waaw, parce que Wally kenn la ci ñun, franchement kenn la ci ñun.
Lan nga ñu mën a wax ci diggante Wally Ballago Seck ak Fifty? Seen diggante ñoom ñaar.
Loolu moom yaakaar naa buñ ci naree wax fii la ñuy fanaan, duñ fi jóg franchement, ndax ñoom ñaar démb la balaa tey di ñëw. Wally ak Fifty dañoo yàgg ba dara dul dara. Man bi may dugg ci Fifty, amaana dama leen fekk ñoom ñaar, dama leen fekk. Xëy na man bokkoon naa Wally Family, parce que man ci première Wally Family bi laa bokkoon. Yàlla def ma ñëw fa fekk ko fa moom it, ba ñu gisante fa, macha Allah, yàgg nag, yaa ma gën a xam. Waa gis nga, moo tax bi Wally ñëwee ci mariage bi ne maa ngi ñaanal sama doom yi, ah Khady Wally ak Fifty Faramareen, lépp benn la, sotti ceeg def ci, ne maa ngi leen di ñaanal ay naaru góor ak ay fuutanke. Waaw, dafa benn nag, suñu borom da koo dégg ba loolu dafa nangu ba Yàlla may ñu ci njaboot ju barke, macha Allah. Ñuy ñaan ñu dund te barke te amal ñëpp njëriñ.
Kon sa xamante Fifty ci Faramareen gi la.
Waaw, mën naa ne foofu la soqee ko, waaw.
Bi nga ànd ak Fifty léegi, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Ah, Fifty mbaa mën naa wax ci moom, jëkkëru jëkkante la de. Waaw, te man njëkk naa ci kay, ma koy ñaanal Yàlla rek gudd fan ak wér ak suñu borom lafal ko cat, ndax baax na, oyof na, bëgg na nit, yëg na doomu aadama te fonk na nit aussi tamit. Bëggul gis kuy am problème, bëggul gis ku jaaxle, rawatina ak jigéen. Moom bëggul gis fu ñuy tuutalee jigéen, di ko doyadal wala di ko toroxal. Kon bu la Yàlla dénkee borom kër bu mel noonu rek, dina la téye. Pour wax ci moom dama ciy sawar. Jëkkër ju baax, bëgg ma, fonk ma, respecté ma, jox ma sama place, teg ma sama place, xam sama cër, xam man maay kan. Fifty bëggul dara lu ma metti. Su ma meree mu mer, bu ma feebaree mu feebar, lu ma ne lii laa bëgg moo ci gaaw. Kon dama koy ñaanal Yàlla daal, cat seexlu ko, lu mu mën ren bu déwénee Yàlla na mën lu ko raw. Yàlla na ko Yàlla bàyyeeg njabootam gii ba ñu màgg, ba mu fekkee seen njëriñ. Coono gi mu daj ci ñun ak ni mu sonnee ci ñun, Yàlla na ko suñu borom fay ci njabootam, incha Allahu rabbi, te dina am sax.
Waaw, mu tuddee bi mu tuddee Wally Ballago Seck, gis nga waxtaan ngeen ci am?
Waaw, man ak moom, waa gis nga, moom mooy loolu, moom borom baax la, du def loo xam te ne daf ma koy nëbb wala man ak moom amuñu réeroo.
Waxtaan fii ba dégg.
Dañuy waxtaan, man ak moom dañuy waxtaan bu baax a baax a baax, franchement, waaw.
Mais soxna Khady, ñëpp xam nañ calendrier Wally nu mel. Saturé, yenn bés yi nga xam ne da koy faral di jël. Semaine lëmb muy nekk ci activité yi. Fifty di ànd ak moom te du ko bàyyi benn yoon. Saa su ne boo toogee, Fifty di ko gis ci ginnaaw Wally. Te yow aussi mu waroon nekk sa place parce que da ngay sëy.
Dëgg la.
Nan ngay jàngatee mbir bi, ndax loolu du la gêner des fois, wala ndax du am ay remords yoo xam ne dafay nekk sa kaw?
Non, du ma déranger parce que liggéeyam la, sécurité lay def te ci laa ko fekk. Kon man mënuma ko ci jëlee parce que liggéeyam boobu muy liggéey ci lay dundalee njabootam, si lay faj ay aajoom, si lay jàppale jaamu Yàlla yi. Kon bu ma jéemee doxalee neneen wala ma am nu ma taxawoo rek, dina ko perturber, yàqal ko liggéeyam, te bëgguma loolu. Waaw, moo tax dama koy fekk ci bëgg-bëggam moom, di ko ci jàppale, di ko ci encourager. Léeg-léeg mu metti nag parce que xam nga guddi jot nga tëdd gisoo sa jëkkër sa wet, mu dem liggéey la rek, dañ ko ci comprendre rek, di ko ci jàppale. Li mu ci bëgg suñ borom defal ko ko ci ba mu gis ci boppam daal, macha Allah, waaw.
Question bu may laaj. Président Bassirou Diomaye Faye nag jël na réew mi. Yóbbu na ñaari jéegam foofu ca Palais. Ndax xaar nga Fifty indi benn ñaareel def ko ci biir kër gi?
Lu war a mun a nekk la de, loolu lu war a mun a nekk.
Non, loolu après la, instant bi nañ ñu bàyyi ñu enjoy ba ci kanam rek.
Dafa xew nag.
Nañ ñu bàyyi ñu enjoy ba ci kanam.
Man maa ngi waaral ñaareel.
Waa, xew na, mais nañ ñu may tuuti temps rek ba ci kanam. Yàlla baax na, xew na nag, waaye ku ko bëggul def tamit doo ko def. Ñaareel moom na demee côté rek, bàyyi ñu gérer ba ci kanam.
Waaw, da ngay tëj bunt yi.
Waaw, ñun mënee nañ fépp, mënee nañ palaasu ñaareel, ñetteel ba ñeenteel, yaa ma gën a xam, waaw.
Waaw. Sa dernier mot.
Waa, xanaa di remercier ñëpp, képp ku fi teew rek remercier naa la, sant la, gërëm la. Waaw, di ñaanal tout tànk bi muy Wally Ballago Seck, sama turandoo papa, parce que man papa laa koy wax, moom it maa fii la may wax. Loolu dafa yàgg, du tey, démb la. Kon di ñaanal njaboot gi yépp ñu màgg te barkeel, Yàlla bàyyi ñoog ñoom ba ñu fekkee seen njariñ, ak bépp doomu aadama bu ci xaj rek suñ borom boole la ci, incha allahu rabbi. Di kontaan nag ci sama jëkkër yi, sécurité bi awma seen fay. Sécurité Wally dañoo baax, bëggal ma seen bopp. Hôpital keroog bi ma accouché, ñoom ñoo fa jiitu, ñoom Kodo, ñoom Amdi, ñoom Pape Diop, Ama Sow, bàyyuma kenn, Njaay Rambo moom xam naa ci kanam mu ñëw toj fi, ñoom Bayla, awma seen fay. Franchement baax nañ, ni ñu bëggee sama jëkkër yëg ko, ma nit noonu lañ ma bëggee, foofu lañ ma teg. Keroog hôpital ñoo fa jiitu, xoolal, jëndal ma lekk naa lu ma soxla, ñu daw dem jënd ñëw. Franchement dama leen di ñaanal ñoom it seen ànd ak Fifty yàgg, suñ borom defal leen jàmm, tàqale leen ak seytaane ba dara du leen jaxase ci àdduna. Waaw, di gërëm ñoom mère Baye Fall, ñoom bàjjan, ñoom ñëpp a ngi fi, sama yaay. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, franchement di gërëm famille bi. Yéen tamit maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, ñaan Yàlla defal leen jàmm ci seen liggéey. Kontaan naa ci ñëpp, jërë ngeen jëf.
Nànk rek, nànk.
Yëngatu leen ci jàmm.
Ah, Khady dugg na, Khady, Khady dugg na. Ah, dama ne. Voilà, loolu ñu mën a ñaanal ñëpp. Nee na bàyyi teel nay mbokkam. Ah, Khady ngi nii. Khady, Khady. Sall ngaari la toor buuru gëree. Tey sawee ni duñ leen may dara. Ana Mohamed Ndaw, bu leen may dara tey sàlleen yi. Bu leen may dara tey sàlleen yi. Mara kontaan naa. Nee naa ko Baye Abo Sall moo tax ma fonk la téye la. Ndax jëm sëñ Modou. Maman Diba jërëjëf li nga ci. Ah, fi mu toll nii nag Jibril amatul jàmm.
Wala defaral sa kaal, defal kaal.
Merci.
Akim sa jabar jaay waa jaay.
Loo defal Yàlla ñu séddale ko. Jox leen commencé da nga ñëw gérer sa copain bi. Jox ko, jox ko benn.
Ay ñu door
Waxoon naa loo xamante waaw. Billaay billaay wallaay bàjjan da ngaa baax rek bàjjan. Billaay.
Mi ngi
Jërëjëf Jooba Juba, rafet na, jekk na. Sa yaay nomul dara, sa yaay nomul dara. Jooba Juba, loo yëkkati sama yaay, sama yaay. Bu ma feebaree nga faj ma, bu ma xiifee nga naan.
Ñu kii ko bala.